Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Sunu mbokku internautes yi, moo xam yéen ñi nekk ci chaîne YouTube bi di Bawal Info TV wala yéen ñi nekk ci page Facebook bi di Bawal Info TV. Su ko defee mbokk yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a abonné ci chaîne YouTube Bawal Info TV, man ngeen a dem ci Facebook bi. Bu dee am ngeen Facebook, ngeen dem ci Facebook, bu ngeen cliquer Bawal Info TV, ngeen mën a connecté wu ci Facebook bi, ndax am na information yu bari yoo xam ne mën ngeen ko fekk ci Facebook bi te du ngeen ko fekk ci chaîne YouTube bi. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a nekk ci page Facebook bi, abonné ci page Facebook Bawal Info TV, mën ngeen a dem ci chaîne YouTube bi. Boo ngeen cliquer ci YouTube bi Bawal Info TV, foofu tamit di ngeen mën a abonné. Su ko defee, information yi nga xam ne mooy ñëw ci Bawal Info TV ci chaîne YouTube bi du leen rëcci, waaye tamit yi ñëw ci Bawal Info TV ci page Facebook bi aussi du leen rëcc. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen di jaajëfal, ndax xam ngeen ne revue de presse bu baax bi ci Bawal Info TV lay jàll ak Abdou Khader Seck saa su nekk, altine altine ba samedi. Ñu bari nag ñoo ngi wax naan revue de presse bi day yéex a dugg, revue de presse bi day yéex a dugg. Waaw, loolu ñoo ngi siy jéggalu, ndax day am liggéey yu bari bari yoo xam ne dañ koy def, te aussi dañu yor liggéeyu jàmbur. Loolu moo tax revue de presse bi di xaw a tardé. Waaye en tout cas, revue de presse bu baax bi mën ngeen di ko fekk si ci Bawal Info TV. Di si jaajëfal nag Cheikh Bara Ndiaye. Xamantewu ma ak moom par rapport ni ko nit ñi xamee, noonu laa ko xamee. Musuma koo gis jëmmam nii, moom te musul gis sama jëmm nii. Musuma ko woo téléphone, musuma woo téléphone, yoruma numéro am, yorul sama numéro. Mais kero dégg naa ko mu def sortie di wax ne bu ngeen bëggee déglu revue de presse bu baax bi, dem leen ci Djily Abdou Khadre Bawal Info. Vraiment loolu muy témoignage boo xam ne mënoon na ko see bañ a fekk. Comme nag su ko defee ñu jaajëfal ko si bu baax a baax, ndax loolu mu wax rek ñu baree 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 bari ñoo ma ko yónnee na ma déglul li Cheikh Bara Ndiaye wax. Kon moom tamit loolu ñu ko ci félicité bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, dañoo bëgg a wax ci actualité bi. Actualité bi si lañ bëgg a wax. Fi mu ne nii nag, arrestation yi ma ngi mel ni tulli ak màlle, jàpp gi ma ngi mel ni tulli ak màlle. Maa ngi gis sax ci Facebook bi am kuy bind naan Sénégal comme Lido, ku génn ñu jàpp la. Mais li ma bëgg a wax rek mooy clinique Suma Assistance, ndax man fi may liggéeyee foofu dañ fa invité ba tàyyi docteur Babacar Niang mi nga xam ne moo jiite clinique Suma Assistance, muy koo xam ne nitu kese la, muy koo xam ne ku laabir la ci xam-xamam. Invité nañ ko ay yooni yooni yoon. Léegi nag dafay am loo xam ne ci mbir mi dafa jaral leeral, ndax tey dafa am xibaar yu presse bi véhiculé, maanaam ay xibaar yu presse bi joxe ci clinique Suma Assistance ak médecin personnel bu Ousmane Sonko ak personnel médical bi liggéeyee ci clinique Suma Assistance. Ndax askanu Sénégal dañoo war a am information boo xam ne bu leer lay doon, ndax dafay am loo xam ne moo tënk taskatu xabaar yi. Charte yi tënk taskatu xabaar yi, mën naa ne bi si njëkk mooy askan wi dañu am sañ-sañ am ay information yoo xam ne yu leer la, yu wóor la, yuy jariñ la, waaye ki koy informer tamit mu bañ see wàññi, jox askan bi information boo xam ne bu baax la, bu leer la, ba pare muy buy am njariñ. Askan bi dañu am sañ-sañ ñu leen di informer. Loolu askanu Sénégal dañu am, da ngeen a am sañ-sañ bi, yéen ñi ñuy déglu, yéen par force journalistes yi dañ leen a war a jox information bu leer naññ boo xam ne bu dëgg lay doon aussi. Léegi aussi journaliste aussi buy joxe xibaar waru si jublu am lum joxe, am lum bañ a joxe, ndax am na looy wax, boo waxul la sa des, information boobu dafay incomplète.
Te information da nga war a jox askan bi information, bañ see fay bor, bañ see leb bor, bañ see jéem a lëndëmal kenn, bañ see jéem a merloo kenn, bañ see jéem a kontaanloo kenn, waaye joxe information bi sa kem kàttan na mu leere ak na mu demee. Li ma bëgg a wax foofu mooy d'abord médecin personnel bu Ousmane Sonko bi, liir naa ay information ñu ne Fann lay liggéey, hôpital Fann, hôpital Fann. Mais vrai que am na ñu wax hôpital principal aussi. Bokk na ci kuréel bi nga xam ne moo ëmb médecin yu Sénégal. Maanaam ni ngay demee ñu ne la kuréel gii moo ëmb taskatu xabaar yu Sénégal, xam ne da ngay am carte presse nationale doog cee bokk, wala ñu ne la kuréel gii moo ëmb magistrat yu Sénégal, wala ñu ne la kuréel gii moom moo ëmb avocat yu Sénégal, ni la amee ak kuréel gu ëmb médecin yu Sénégal, ordre des médecins. Docteur personnel bu Ousmane Sonko bii wuyoo ci turu docteur Ousmane Cissé, ci kuréel googu la bokk. Léegi nag loolu bu ñu leeralee loolu ba pare, dafay am lu ñuy wax secret médical. Secret médical maanaam sunu loi réew dafay bañ ku génne maanaam bulletin médicalu nit. Maanaam dañuy bañ, comme par exemple tey nga dem hôpital, ñu bindal la, xool la na la lii ak lii ak lii moo la dal, bindal la lépp lu la dal. Loolu sunu loi réew day tere ku ko jël sànni, génne ko ci mbedd mi. Secret médical, comme par exemple tey ni ñuy bañee ay données personnelles, da ngeen dégg ñu naan données personnelles, données personnelles lu nit ki, noonu la amee secret médical. Kenn warut a fësal secret médicalu, maanaam secret médical kenn waru koo fësal. Ngeen comprendre loolu d'abord. Beneen bi mooy clinique Suma Assistance. Clinique la boo xam ne maanaam jékkul jekk rek ubbi ko comme ni ñuy ubbee boutique ci mbedd mi. Dafay am fooy jaar. Comme par exemple tey booy ubbi école, booy ubbi rajo, booy ubbi pharmacie, booy ubbi boulangerie, booy ubbi clinique, dafay am fooy jaar ci état bu bànqaasu état bu Sénégal bañ jox la na la yow mii am nga sañ-sañ ubbi clinique. Ndax xam ngeen ne ci Sénégal bari na sax ñoo xam ne dañuy ubbi ay pharmacie. Ah, da ngeen di léeg-léeg ngeen dégg syndicat gi ëmb pharmacien yi di ko wax naan da ngeen di gis ñoo xam ne dañuy ubbi ay pharmacie yoo xam ne jaaruñ fi ñu war a jaar, wala ñuy ubbi ay boulangerie yoo xam ne jaaruñ fi ñu war a jaar. Mais clinique Suma Assistance moom clinique la boo xam ne bu légal la. Docteur Babacar Niang, kenn du laam-laamee professionnalisme am, wala kenn du laam-laamee ba xam ci profession bi la bokk wala bokk ci. Maanaam docteur Babacar Niang, ku mu gënta bokk ci métier mi mii muy def, gënoo ko cee bokk. Léegi nag Sénégal dafay am ñoo xam ne bu ñu feebaree dañuy dem bitim réew faju ji. Parfois daa ngeen dégg yenn activistes yi di ñaawlu naan sunu homme politique yi wala sunu nangam dañuy dem bitim réew faju ji, wala ñeneen ak ñeneen. Lii tax ñu bari di faju ji bitim réew mooy dañuy feebar, bañ ku wane seen feebar. Ndax foo dem am na ñoo xam ne moomuñu seen làmmiñ. Man ngaa dem ci clinique yi, man ngaa dem ci société yi, man ngaa dem ci entreprise yi, man ngaa dem ci kër yi, foo dem am nañu fa moomul seen làmmiñ. Te tey Sénégal dafa tuuti ñu xamante. Loolu moo tax am ñoo xam ne bu ñu feebaree dañuy dem bitim réew faju ji. Am na tamit ñoo xam ne li tax ñuy faju ji bitim réew, maanaam mën naa am ñu leen mën a faj nekk fii, waaye mën nañ leen a bañ a wóolu. Ndax ñi nga xam ne ñooy joŋante di kujje ak àdduna bi ni mu doyee waar, am na ñoo xam ne dañuy bañ, dañuy faju ji bitim réew ngir bañ ñu xam lan moo leen dal. Am na si ñoo xam ne dañ dul wóoloo faju ci réew mi, te loolu ku ne am na ci sañ-sañ, ndax àdduna dafa tëradi te Sénégal dafa tuuti te nit ñi dañoo xamante. Am na tamit ñoo xam ne seen médecin personnel Du sénégalais. Am ñoo xam ne bu ñu feebar dañuy bitim réew seeti seen médecin personnel. Wala seen médecin personnel bu doon français la, mën na jóge France ñëw fii ci ñi nga xam ne tey Yàlla dénk na leen teraanga. Ndax am na ñoo xam ne noonu la ñuy doxalee. Beneen bi mooy médecin personnel du lu ñuy fësal ci mbedd mi. Comme nii ñu xamee médecin personnel bu Ousmane Sonko, amaana lii moo xew nit ñi xam ko, waaye kilifa yi nekk ci réew mi yépp di politique, homme d'affaires yeeg sëriñ si, kilifa diine yi, ñoom ñépp am nañu ay médecin personnel. Waaye boo xoolee kenn du ko xam. Médecin personnel loolu secret la. Loolu looy denc la. Nit nag ni muy amee avocat, da ngay am na ñu bari ñoo xam ne ñu am avocat, avocat boo xam ne du caag ne si benn dossier rek la. Tey dafay am ñoo xam ne dañuy jël maître Moussa Sarr mu nekk seen avocat d'office, ñi jël maître Abdinar Ndiaye mu nekk seen avocat, ñii ñu jël maître Ciré Clédor Ly mu nekk seen avocat, ñii ñu jël maître Bamba Cissé mu nekk seen avocat, ñii ñu jël nangam nangam mu nekk seen avocat, ñii ñu jël maître Sang mu nekk seen avocat. Noonu la médecin mel. Xam nga avocat du lu ñuy nëbbu, ndax mënuñ ko nëbbu, ndax day dem sa tribunal bi di plaider. Waaye médecin dafay ñu bari dañ koy nëbb. Médecin personnel, loolu àdduna bi boo demoon sax ci joueurs yi sax am nañu ay médecin personnel, am ay conseil juridique, am ay ñu leen di toggal nangam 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 nangam. Boo demoon sax ci joueurs yi dañu am sax spécial koo xam ne moo leen di toggal, moo leen di faj, moo leen di nangam, moo leen di nangam. Loolu dafay am na ci Sénégal gii médecin personnel. Comme loolu c'est normal, ñëpp am médecin, ay médecin personnel. Mais aussi da ngeen gis ay entreprise yoo xam ne dañuy am partenariat ak benn clinique wala benn hôpital. Am entreprise yoo xam ne tey ku feebar ci entreprise bi, xam nga yow clinique ba ngay dem wala hôpital ba ngay dem. Loolu day am. Am na tamit comme entreprise yi ni ñuy defee partenariat ak yenn banques yi. Xam ne am na entreprise yoo xam ne ña fa nekk ñépp seen salaire yi ci benn banque lay jógee, ñu virer leen ko ñoom ñépp. Partenariat, man am na fu ma doon liggéeyee, noonu moo amoon. Xam ne ñun ña fa newoon ñépp dañoo dem banque ba sax, ñoom ñoo déplacé wu ñëw fekk ñu fa ñuy liggéeyee, ndax seen intérêt si la nekk. Bind ñu nangam nangam, jël defar ay compte nangam. Voilà, comprendre ngeen li ma bëgg a wax foofu. Beneen bi aussi mooy sa médecin personnel. Comme par exemple tey kaaw Ousmane Sonko, soo déggee xibaar yi da ngay jàpp ne buñ ne Ousmane Sonko médecin personnel am faju ko benn yoon, ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci clinique bi, personnel médical bi amuñu accès ci Ousmane Sonko. Sa dégg-dégg bu yemee foofu danga naan waa kii comme médecin personnel am moom faju ko, ñi nekk ci clinique bi fajuñu ko, kon dafa tëddoon rek. Te tey sa médecin personnel dafay spécialisé wu ci benn domaine, mën a nekk neurologue, mën a nekk nangam, mën a nekk nangam, maanaam day spécialisé wu. Am na médecin yoo xam ne nag dañuy spécialisé wu ci lu bëree bëree bëri, mais am na médecin yoo xam ne dañuy spécialisé wu ci benn mbir. Comme par exemple tey docteur Alfousseyni Gaye moom gynécologue la. Comme par exemple am na ñoo xam ne wàllum bëñ la ñuy xam, ñii wàllum xol, ñii wàllum ay dermatologue, nangam nangam. Léegi nag ñi nga xam ne tey, ki nga xam ne tey mooy médecin personnel bu Ousmane Sonko, di médecin boo xam ne bokk na ci ordre des médecins du Sénégal. Liir naa sax tey ñu ne Fann lay liggéey, hôpital Fann. Moom médecin bi, bi ñu ko dégloo, nee na moo gunge Ousmane Sonko ba ci clinique bi, waaye dafa am benn équipe spécialiste, ay spécialiste yuy faj Ousmane Sonko. Mais loolu lu mën nekk la. Bu dee li dal Ousmane Sonko, moom docteur Cissé spécialisé wul ci loolu, est-ce que mënu ko wutal ay spécialiste yoo xam ne mën nañoo ñëw faj Ousmane Sonko? Loolu lu mën a nekk la. Ousmane Sonko li ko dal, amaana personnel médical bi liggéey ci clinique sama suma assistance spécialisé wuñ ci loolu ba ban koo faj. Beneen bi mooy même bu dee spécialisé wu nañ si, Ousmane Sonko xamu leen. Docteur, bu dee docteur Babacar Niang la xam, su dee docteur Babacar Niang la xam, te docteur Babacar Niang spécialisé wul ci li ko dal, Mën naa ba ñu wóolu ñële, wax médecin personnel am bi na ko andil ma ay spécialiste. Loolu lu mën a nekk la. Wala moo xam fu mën a jëlee yeneen spécialiste, ñu fekk ko ci biir clinique bi, faj ko. Léegi nag di ngeen ne lan moo tax fekkuñu ko ci këram? Amaana mën naa bëri bruit, te nit bu feebaree dafay soxla noppalu. Tey am na ñoo xam ne bu ñu feebaree du ñu dem sax ci clinique, mais dañuy dem ci hôtel. Am ñoo xam ne seen médecins yi ci hôtel lañ leen di fekk, ndax wàllu wér-gi-yaram dafa nekk loo xam ne lu sensible la. Docteur Cissé loolu la wax, dafa am ab équipe, ay spécialistes yoo xam ne ñoom ñooy faj Ousmane Sonko. Léegi nag tey par exemple, tey boo demee ci hôpital, da ngay gis kenn koo xam ne kese mooy am accès ci malade bi, ci patient bi. Léegi docteur Babacar mën naa wax médecin ya fa nekk ne leen: yéen kat, kii dafa am ay médecin yoo xam ne ñoo koy faj. Léegi ñële nekk ca la ñu war a nekk. Am na ñeneen ñoo xam ne feebar nañ, nekk ci biir suma assistance, ci biir clinique bi. Ci biir clinique bi ñooñu bëri yàgg, ku dul Ousmane Sonko sax yàgg na faa ñëw. Am ñoo xam ne ñooñu du ñu am accès si ñoom, wala kenn moo ci am accès. Bu Yàlla defee nag Ousmane Sonko nekk nit koo xam ne mooy bokk na si, maanaam boo ne président Macky Sall ne Ousmane Sonko, kooku wàllum wér-gi-yaramam daf ko war a saytu bu baax a baax a baax a baax. Kan moo koy tiim, kan moo koy faj, kan moo koy xool? Te man sax, pour man, jàpp naa ne Ousmane Sonko sax, suma assistance sax dafa tuuti ci Ousmane Sonko. Bien vrai que moom, comme moom foofu la taamu, foofu la wóolu. Waaye kilifa gu ku toll ni Ousmane Sonko, kilifa gu toll ni Ousmane Sonko, boo ne Macky ne Ousmane Sonko, kooku wàllu wér-gi-yaramam kenn waru ko sàggane. Te aussi secret médical dafa am aussi pour ñu xamee ko noonu, ndax am na ñu bari ñoo xam ne feebar bi ñu feebar bëgguñu kenn xam exactement lan moo leen dal. Te ñi nga xam ne nag ñooy waa SAMES, ñoom tim gis naa ne maa ngi lire ci presse bi ñu ne ñoom tim danañu taxawu docteur Babacar Niang. Te il faut solidarité am, ndax docteur Alfousseyni Gaye, gis ngeen lim nettali lépp li mu am ci ay jafe-jafe. Dégg ngeen docteur Babacar Niang arrêté nañ ko. Am na fi médecin yoo xam ne ñoo ngi def vraiment seen liggéey. Te kon aussi solidarité de corps dafa war a am. Solidarité dafa war a am ci médecin yi, solidarité dafa war a am ci journalistes yi, solidarité dafa war a am ci jàngalekat yi, solidarité dafa war a am ci magistrat yi, solidarité dafa war a am ci travailleur yi nekk ci justice. Ndax ñi nekk ci justice sax, liggéeykat yi, gis naa ne am nañu 72 heures bu ñu war a grève. Il faut que solidarité am. Su ko defee état bi mën a jox cër ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi. Solidarité, mais gis nañ ne presse bi amul solidarité. Waa santé ñoo xaw a tane tuuti, mais des na am solidarité ci waa santé. Soo xoolee transporteurs yi amuñu solidarité, jàngalekat yi xaw na ñoo am tuuti solidarité. Il faut que solidarité de corps di am, commerçant yi solidarité ci seen biir. Il faut que nit ñi di joxante loxo, liggéeykat yi, ñi nga xam ne tey ñoo bokk secteur bu ñu nekk, il faut solidarité di am foofu. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm.